Voilà, Cheikh Tidiane Diop, directeur général de la comptabilité publique et du Trésor. Dañu fi daje tey pour fêter ak l'ensemble des travailleurs du Trésor la fête du 1er mai, fêtu 1er mai. Occasion la woon pour man pour fàttali personnel bi seeni droit, mais aussi seeni devoir, et aussi sargal syndicat bi, parce que syndicat bi ak ñun am nañu benn dialogue bu dynamique, mais benn dialogue bu positif. Et ma profito ci en tout cas ñaax personnel bi pour que ñuy continuer di waxtaan, tàllal leen sama loxo aussi, parce que problème du ñàkk. Lu mu baax baax baax, matale lépp jafe na, yombul, mais li matul nañu toog ñu waxtaane ko, parce que dama jàpp ni bu ñu waxtaanee rek danañ trouver solution. Parce que administration Trésor, ci ni mu bindoo ak ci nature mission yi muy exercer, parce que ñun ñooy banque état, du suñu cër ñuy créer des tensions sociales qui auront des répercussions négatives yu ñaaw yoo xam ni maanaam ci askan wi yëpp. Loolu tax na secrétaire général syndicat bi ak ñi mu àndal ñëpp ci bureau bi comprendre nañu loolu, ba fu jafe-jafe amee danañ ma seet si, ñu toog waxtaane ko. Yàlla ak ñuy suturaal tam ci li ñu waxtaane yëpp, ñi ngi ci am saafara, te dañuy ñaan Yàlla loolu continuer, ndax ci jàmm la lépp xaj. Jàmm ji am nag, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na sax, Yàlla na continuer, pour que suñu mébét ci Trésor, ni ñu ko kilifa yi sante, ñu mottali ko laata ñu fay jóge pour yeggali Trésor fi ñu bëgg. Waaw, Trésor ci maanaam mbas mi laal na Trésor ci wàllu organisation liggéey bi, ci wàllu personnel bi aussi, parce que Trésor dafa bokk ci biir réew mi, bokk ci biir société bi. Am nañu ay cas, mais Yàlla suturaal nañu, ñàkkuñu ci bakkan ci li ma xam. Ñi ci feebaroon it, Yàlla suturaal na leen, wér nañu ba dellu ci seen liggéey. Bi loolu amee aussi, ministre des Finances et du Budget Abdoulaye Daouda Diallo dafa jël ay mesures jàppale service yëpp ci wàllu koom, ci wàllu moyen, ci wàllu logistique, jël règle yoo xam ni noonu lañ doxale liggéey bi ci période boobu. Loolu moo ñu may xëy na ba ni mu waroon a mën a grave xëy na, parce que administration yu mbooloo la ba pare di recevoir mbooloo, grave nu ko. Ci wàllu résultat yi aussi, maa ngi leen di xamal ni finance publique yi globalement am na impact, parce que foo doon xaar croissance 6 %, nga am croissance 1,5 %, am na effet. Mais globalement finance publique yi resté nañu solide, dëgër nañu, les clignotants sont globalement au vert, parce que loolu li ko andi mooy njiite bu baax bi ñu am ci sunu ministre, mais également pas-pasu agent yi. Trésor, li ñu ko sasoon mu war ko def ci wàllu koom, dugal ko ci budget état, weesu nañu ko. Loolu nag bu ñu ko amee, jàppale ministre bi ci la, mais jàmbaare personnelu Trésor ci la. Moo tax maa ngi leen di sargal, di leen gërëm, di leen jaajëfal. Bor yi aussi, ni ko waxee, damay dégg ñu naan dama amee bor, Trésor daf ma ameel bor. Ma koy wax fii ci seeni antenne pour mu leer, fi may waxee ak yéen ni amul benn arriéré de paiement bu nekk Trésor. Ci rajo laay waxee, ci télé laay waxee, donc du ma wax loo xam ne bu ëllëgee ñu duut ci baaraam ne waxoo dëgg. Li may wax dëgg la, mën nañ ko vérifier. Trésor fi ñu toll nii may wax, amee lu ñu kenn bor, ñañu fa ameel fay nañ leen. Xëy na bor yi dafa nekk feneen foo xam ne yegg seegul Trésor, mais li yegg si Trésor jël nañ ko en charge, traité nañ ko te fay nañu ko dans les délais. Donc Trésor ameelul kenn bor. Ci wàllu endettement bi aussi, dama jàpp ni endettement dafa nekk débat boo xam ni il faut que ñu démystifier ko, parce que souvent damay dégg ñu naan bor bi, bor bi, bor bi. May laaj ban réew moo amul bor, ban nit bu bëgg a liggéey rek moo amul bor, ban entreprise moo amul bor? Ñëppay am bor. Donc li am solo ci bor mooy qualité bor bi. Qualité bor bi mooy li ngay leb, fan nga koy dugal. Dañuy leb pas pour foo, dañuy leb pas pour fonctionner, mais dañuy leb pour investir. Investissement, ku ne xam nga ni mooy yokk koom, ku ne xam nga ni mooy yokk condition wu vie wu sénégalais yi, et loolu la ñuy xaar ci gouvernement, te ci loolu la gouvernement bi nekk. Wasalaam. Norme communautaire yi dañu ne 70 % du PIB, maanaam koom bi génn ci réew mi yëpp ci at, 70 ci pour cent waroo ko weesu ci sa bor. Sénégal a ngi diggante 60 ak 62 %. Ça veut dire plafond communautaire boobu sax yeggaguñu fa. Te may leeral ni am na dëkk yu ñu ëpp koom, ñu ngi ci 150 % ci dette ci koom bi génn ci seen réew. Donc li am solo ci dette du bor bi ca na mu toll, mais bor bi fan nga koy dugal. Te dama jàpp ni ko leeral ni Sénégal bor bi muy def daf koy leb pour dugal ko ci koomu Sénégal, pour yokk nekkinu askan wi, te defe naa loolu la ñuy xaar ci gouvernement bu nekk. Wasalaam.